Yéen a ngi déglu CS Buzz, xibaar yu wóor te leer, fii rek ngeen koy amee. Di leen ñaan nag surtout bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi pour que xibaar bu dugg rek ngeen mën si njëkk a jot.
Kii di Idrissa Seck, tey jii ci ngoon la war a def conférence de presse am. Est-ce que Idrissa Seck dafa war a génn fii nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar wala déet? Dinañ ci am lu leer wala day gën a dëggal boppam ci lii nga xam ni moo di mburoog soow? Ndax ginnaaw bi nga xamee ni Idrissa Seck dem na ak Macky Sall ci élection présidentielle yi jàll, jël li nga xam ni moo di deuxième, nekk chef de opposant bi, waaye gis nañ ni Idrissa Seck dafa demaatoon ci ki nga xam ni moo di Macky Sall, dem ànd ak moom. Ñëpp woon lu bett Sénégalais yëpp, ndax kenn ku nekk yaakaaru woon ni kii di Idrissa Seck dina mas a ànd ak ki nga xam ni moo di Macky Sall, ci lim ko wax, ci lim critiqué Macky Sall lépp. Tey jii mu dem wéeru ci kawam. Ñëpp nag ni Idrissa Seck dee na ci wàllu politique, kooku moom dunatuta bokk. Tey jii nag mu ni day def li nga xam ni moo di conférence de presse am. Kon ñi ngi xaar ba xam tey jii ci ngoon lan la Idrissa Seck war a indi. Day génn ci Macky Sall contre troisième mandat, wala day dëggal boppam ne Macky Sall dafa war a laajaat li nga xam ni moo di troisième mandat? Idrissa Seck daal ñi ngi koy xaar tey jii ba xam lan lu war a indi tey jii lu bees loo xamante ni ci wàllu politiku Sénégal.